Non, ma xool.
Déglul.
Ayca.
Kan la?
Non, li yàgg na.
Yàgg na waaye xamoo kan la.
Eh, lii musique démb la.
Déggal kii Aminata mu yàgg mi naan ma Ran Diallo, Ran Diallo du Ran de.
Lii musique démb la.
Déglu, déglu, déglu. Dëgg. Eh waay, yuuxoo.
Kii.
Waaw.
Cheikh, kii taarkaala de, compliqué na de.
Non, yow kon xamoo ko way wi.
Cheikh nag ngeen bañ juddoo dafa yàggul. Ngeen bañ juddoo moo yàggul.
Toj rek dog laa def, dog xar.
Naa def.
Mais alors fi mu toll nii, foo toll ci D-Média dans ma ville bi, ki kan la? Malick Niass. Mais Malick.
Yaa ma gën a xam. Oui, Cheikh.
Yow Malick, Malick nag yow ñun dañoo ñëw Ndar pour nga dalal ñu, mais yow ñu ñoo la dalal.
Cheikh, baa li ngay def, Cheikh, bu yàq sama der waay.
Non, Malick Niass nag yow nag da ngaa yàq deru Ndar.
Non Cheikh, bu yàq sama der.
Ah, lu ma wax ba yàq sa der it.
Cheikh nag ngay gis naa la, baa li ngay def rek.
Non, man maa la gis Malick Niass. Boy nay kii Malick Niass la. Cëm xoolal sama grand Mamour Ndiaye ci aéroport mi ngi woote nante la boo demee xam ne waykat bi léegi yow Malick.
Waaw.
Naay. Auditeurs yi yéen laa waxal, yéen waa Saint-Louis yéen laa wax.
Ah.
Yéen waa Saint-Louis laa waxal parce que Malick Niass dafa wane loo xam ni.
Ay ay waay ji la Cheikh.
Daf maa commencé tiital Ndar gi ma jëm. Parce que waa D-Média am na ñoo xam ne instant bi ma waxee yow ñu ngi Saint-Louis, jiitu nañu depuis lundi. Mais Malick Niass waa D-Média dañoo ñëw di reer. Malick au lieu que mu ñëw indil ñu reer, daa ñëw toogoon ak waa D-Média di reer di bi. Malick nag ñun dañoo ñëw Ndar pour ngeen teral, waaye ñëw ñu pour ngeen terloo woon.
Waaw, wuyu ma.
Waaw.
Xoolal.
Waaw.
Da ngay laaj ci Fatou Abdou Ndiaye Fall moom.
Fatou Abdou Ndiaye Fall.
Waaw.
Wol ma Fatou Abdou Ndiaye.
Waaw. Xanaa ko fan la reer yi jóge?
Waaw, non, wol ma Fatou Abdou Ndiaye, dina gaaw, dina gaaw balaa muy Fatou kaay.
Ana Fatou Ndiaye Abdou. Moom ak Safia laaj leen fan la reer yi jóge.
Fatou, comme yow lundi yaa ngi woon Saint-Louis.
Waaw.
Dama am benn photo bu ma gis bu ma jaaxal. Parce que dañ ne Ndar teraanga la ñu xam te dañ la war a teral. Mais dama gis benn photo boo xam ne Malick Niass mi may waxal ci téléphone bi daa toog ak yéen di reerandoo ak yéen dibi. May laaj ndax moom yéen a ko teral.
Ay misi la de, misi la, misi. Ay misi.
Malick moom ñoo ko teral, ñoo ko teral.
Yéen a ko teral.
Fatou Abdou Ndiaye. Fatou Abdou Ndiaye.
Bëgguma la woon weer mais ñoo la teral.
Fatou jëlal rek, Fatou waxal ak kii.
Fatou Abdou Ndiaye.
Malick, bëgguma la woon weer mais maag Safia ñoo la teral.
Laay dëgg.
Non, non, Fatou Abdou Ndiaye déglu ma, yéen ak Safia ba ngeen di jëlee reer yi. Ah. Safia.
Waa déedéet.
Fatou Abdou Ndiaye.
Déedéet, kan moo ko jëlee? Reer kay ku ko wuti yaa koy jëlee.
Ah Fan la reer yi? Non, non, man, non, man dama lay wax rek.
Malick yaa ngi dund ci suñu ganale gi de.
Malick.
Ah.
Yow daal toogal.
Non, yéen après xam nga yéen.
Toogal xaar ñu dañ la teralaat.
Non.
Non, non, mukk.
Non Malick, mission yi fu mu jógee laa bëgg xam, fan la mission yi jógee.
Mission yi ñun ñoo ko lijjanti.
Malick banaa la.
Yow Malick Niass dégg yow waa D-Média dañoo ñëw nga ci profité di dund suñu kaw di defar di noddan ci say suux.
Su may noonu.
Non.
Ceebu Ndar lañ ko jox, jox ko dibi reer.
Déggal lii. Malick Malick yow Malick ndekki ñun waa D-Média dañoo ñëw Saint-Louis nga topp nu ngir noddan ci say noox doox.
Aña fa laa reere de.
Yow soo mujj bi yow. Mais Malick yow topp nga nu de.
Non Cheikh, topp ma leen yéen a ma topp.
Eh Malick buy ma nag nit day am jom. Gis nga Ndar.
Waaw Cheikh.
Ndar.
Waaw wuyu ma.
Non, Ndar dafa am lu leen bàkkee.
Non yéen xara 13 la 14 la 15 boo leen ñëwee di ngeen xam ne lépp dëgg la.
Non Malick yow kay li ma woon kay lépp dëgg la. Yow ndeke yaay dëkkandoo yooyu nga xam ne dañuy topp ci gan yi fu gan dem nu topp fa rek nodd si sa noox noox.
Non man dama def yooyu. Non man dama leen di teral.
Non Malick, non Malick Niass teral a goonu dañ ñoo teral. Parce que yow waa D-Média bu ñu ñëwee Saint-Louis dina indi ay ceeb, dina indi misu, yow nga toog cay lekk te indiwoo dara. Bu yàggee rek Malick nag yow intérêt jaa ngi bëgg ñëw ci yow.
Mukk Cheikh, yéen kay bàyyi leen ba ñëw.
Waa léegi
ba ñëwee di ngeen xam ne lépp dëgg la.
Léegi Malick ci kàttanu Yàlla man dinaa ñëw, man su ma ñëwee.
Waaw.
Bëgguma génnee sama carte bancaire jooni jooni, damaa bëgg yow nga teral ma. Ah
Man maa lay teral man.
Wala man ma teral la.
Mukk man Cheikh noonu sama deret du ko nangu sax.
Ah nangu na ko altine ji ñu génn nangu na ko.
Non xoolal da ngay laaj gars yi maanaam ana action bi demee.
C'est que gis nga photo mën nga cee xam lu bëri. Man bi ma gisee photo bi Ni ngay daggee monsieur bi laa xam ne yow dañ laa invité.
Waaw.
Invité woo kenn.
Ay waa ji pourtant yi invité wuñ ma de, man maa leen invité, man maa leen dalal.
Xam nga bër ci dem bi ñu demee parcelle.
Waaw.
Booy boobu ñuy wax Thierno te muy raxas fi ci oto yi. Daa dem gaa yi séddale booy bi añ ba suur, ndekki ba suur, ñu séddale jox ko 10 000.
Ñaari baat.
Ah, ñaari la.
Non, ci naa bi lay wax ñaari lan baat. Ñaari carton yi. Ah.
Loo koy jaay noonu?
Baas.
Baasu lan la? Xanaa kooku mool la.
Baas mool la, waaw.
Ah, dëgg la, yow da ngay jaay ay dooliñ kër, di jaay ay caas.
Ak baas, waaw.
Di jaay pat ak beteex.
Waaw.
Ah, léegi ma xam affaire yi de.
Non, yow kay boo ñëwee.
Mais da ngay jaay as, di nga jaay as.
Ah.
Di nga jaay as.
Ak waaw.
Mais dooliñ ko ñaata, yan numéro dooliñ ko nga yore? Dooliñ ko yi yan numéro nga yore? Am nga 11.
Am na 4, am na 5, am na 8, am na 9, am na 10, am na 11.
Am na 11.
Waaw.
Yow fi mu toll nii yow 11 nga plafonné quoi.
Waaw, non, am na yëpp aba 15, 15 la yem.
Mais fil de pêche yan fil nga ci am, yan numéro nga ci am?
Am na 25. Am na 60.
Am na 60.
Am na 80.
Am na 80.
Am na 120. Am na 240. Te la yem.
Ban la ñuy tere ci géej gi ku ko nappee?
Ban la ñuy?
Am na boo xam dañ koy teree ne bu ko kenn Caax kon yow amoo caax?
nappee. Ay caax yi la, caax la, caax. Non, ñun yooyu duñ ko jaay.
Mais xanaa amoo kii mbërkën?
Mbërkën mooy leen seex.
Eh waay sax kon yow dese ngaa ne mool. Yow miy jaay yëf yi de maa la gën a xam mbërkën, xam nga la mooy mbërkën?
Ah.
Mool yi bu ñu jàppee jën yu bëri bëri, bu ñu demee géej ba jën yi bëri bëri, affaire bi neex trop ba jën yi bëri.
Ah.
Place yi nga xam ne amuñu pour dem di ko glacer.
Ah, muy loolu ay kees la.
Eh waay Samba, doo noppi. Maa wax ak yow. Maa wax ak yow. Damaa xam géej gi, macha Allah, xam jéeri ji, xam jaww ji.
Wax nga dëgg.
Léegi bu ñu jàppee jën yi te ñoom amuñu place bu amuñu, xam nga.
Waaw.
Kaw gi du ñu am, la plupart kaw gi du ñu am congélateur bu ñu mën a denc jën yi, dañ koy mbërk.
Waaw.
Dañuy def genre caax boo xam ne day mel na nekk ci biir dex gi wala ci biir géej gi. Daal di jël jën yi dugal ko ci biir jën yi, continuer di dund.
Waaw.
Bu ñu jaayee ba pare, bu ñu xëyee nag jël si yooyu.
Jën si yooyu.
Loolu lañ tuddee mbërkën, mbërkën maa wax ak yow.
Nga def xam nga yëf yëpp.
Waaye comme ni nga xamee gan rek yow.
Non, yéen Cheikh, yéen yàlla xam bu la ñëwee di nga xam ne lépp dëgg la, naa leen ganal.
Ah, ñun kay xamagum nañu lépp dëgg la, ndax yow des médias bi ñu ñëwee lundi.
Ah.
Yaa leen dalal, daloo leen.
Dama leen woon dëkk bi. Dama leen doon woon dëkk bi.
Ma tooy rek wuy ma.
Ma fa ah.
Xamal naa la leen de. Ndar de su ma la ko woonul dooma ko woon.
Ah waaw, loolu am na. Loolu am na, loolu am na. Mais wuy ma.
Damaa bokk Ndar.
Ñoo leen di xaar, dégg ngeen ah. Ndax boo leen ñëwee moom di ngeen xam ne association des médias bu Saint-Louis moom waaj nañ ay xeet surprise yu bëree bëri.
Yow kay Ndar gi buñ ko annulé du baax ci yow.
Ah. Wala Ndar bi.
Xam naa bu buggaan jékki-jékkoon rek woote fii de annulé nañ Ndar gi.
Ah.
Di nga jooy jooy yu métti.
Non, ban non, du ma jooy de.
Saliou Ba booy bi de gars yi dañoo ñëw Ndar lundi fanaani fa, waaye gone gi nammut dara de.
Ñaari baat.
Lu ñu tàllal waa Ndar, lu ñu tàllal waa D-Média, booy bi lekk na ci. Ceeb ba booy bi lekk na ci.
Ay waa ji la Cheikh.
Misi ji ñëw, gone gi téye ci misi yi dompat. Ah, booy bi baaraam bi comme paaka. Grand Mamour Ndiaye aéroport, Grand Mamour ci loo nekk, bàyyi nga am jàmm. Waa grand maa ngi gis nga insisté de, xanaa morceau bi nga bëgg a wax kan la?